Di ko def sa bopp day tax boo génnee bu ñu la ko defee du la atteindre.
Du la atteindre.
Ndax fekk na nga def ko sa bopp ba pare. Yooyu yu jar a bàyyi xel la. Kon jullit moomul yeew rek takk daal rek songu bedd bi.
Déedéet.
Waaw, day laaj nga toog di càmbar sa bopp, day tax nga defaru. Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Exact.
Nit ñi léeg-léeg duñ koy def, moo tax léeg-léeg nit génn ci biti ñu wax ko yenn wax yi mu metti ko.
Mu métti.
Fekk waxu ko boppam wala da cee préparé wul boppam.
C'est vrai.
Surtout nag ñi nekk ci milieu bii ñu nekk. Mooy nga wax ci penc bi ñëpp di la déglu. Maa ngi dégg démb benn vidéo Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu mu koy wax naan ñëpp bëgg la, loo koy doyee? Mu ni loolu Yàlla su ko doon mayee may ko boppam.
May ko boppam.
Ndax ay waxam sax ba léegi nii am na ñu koy werante, am na ñu koy weddi. Waaw, gën di mbindeef Yàlla yónni ne ko ñu traité ko da dof, njaxuskat, njabarkat nga, lu ne ñu jiiñ ko ko. Kon booy wax ci penc bul xaar mukk ñëpp ni waaw. Dina am ko ni d'accorduma, wax la ko ci teggin, dina am ko ni d'accorduma waaye ay saaga la la koy tontoo. Loolu nag yaay am assez hauteur xam ni ku ci nekk fa nga toll na ngay waxee. Te nag ki nga xam ne mi ngi lay topp ba naan day rectifier say wax ak da koy weddi.
Da koy weddi.
Mi ngi lay topp, yaa ko toppul. Loolu nag message la. Léeg-léeg nit ni la dégg nga li la di wax, nga ne ko kuy kooku, mu naan xamoo ko, nga ne noo xamoo kooku, mu naan ak li mu la wax yëpp, mu ne ko non, xam nga ki nga ne ci kanamam moo lay siggi di la xool ba di la topp ba naan di wax na fii ak di wax na fee. Loolu nag sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Waaye nag li may faral di wax chaque jour rek, ku fekk géej muy xuloo ak potu ndaa, soo dee da ngay àtte dëgg, géej ngay yedd.
Ngay yedd.
Géej nga naan yaa ñàkk fayda, ko la fekk ngay wax ak potu ndaa mi looy wax am déet. Loolu nag message la. Waaw, ko moom nag mun nga koo jël. Mais nag nit ñi Sénégal gi ñu dund moom, Pape, il faut nga préparer, am sa mental bu fort, nekk ci li nga nekk, takk say œillères, focus, yor sa vision tunnel, nekk ci li nga nekk. Mooy la Ousmane Sonko naan bu dee da nga bëgg a yéeg te lu xew nga bëgg a taxaw lijjanti ko tontu. Fi ngay dem doo ci jëm. Souleymane Faye sax waxee na ko. Waaw, bëgg a dem te lu nit wax nga wàcc tontu ko, non, fi nga jëm doo fa yegg. Te nag nit moom mënoo nekk Sénégal ki bëgg fee am 18 millions de soppe. Non, amut unanimité, amul, Yàlla defalu ko kenn.
Wallaahi.
Waaw, laa raxaata fi dunya wala najaata minan naas.
Dëgg la.
Nit ñi kenn du mucc ci ñoom. Noo def ñenn ñi ne waaw, ñenn ñi ni déedéet, ñenn ñi ne non, c'est que c'est-à-dire ñenn ñi ni da ngay nangam taan.
Waaw.
Yépp nag ci liñ naan ci package bi la bokk, da nga koy jëlaale. Waaw, du ci ñàkk. Waaye nag yenn yi da nga koy tal, yenn yi doo ko tal. Ki la naan c'est pertinent, da lay encourager, encouragement la, sas la, mooy wan ni yow fi nga nekk waratoo ko wàcc. Ki la naan nangam yaa tax ma xam ko, da lay wan ni gëstu moom da nga cee war a dëkk. Mu ngi noonu. Ki la naan nag da ngay nangam taan, moo lay wan ni kon nga natt nit ki koy wax mooy kan.
Mooy kan.
Moo lay wan ni kon yaa ngi ci yoon wi. Parce que dafa am koo xam ne ay saagaam mooy gën mu tagg la.
Mooy gën mu tagg.
Gis nga Alaaji Maas mi ma la wax léegi, mos na ko wax Alaaji Abdu ba mu koy bind, di ko ñaax pour bu nekkee xalifa. Boobu Alaaji Abdu nekkagul xalifa.
Est-ce que
Parce que boobu moom mi magam mi ngi dund, Serigne Babacar mi ngi dund. Mais dafa am benn xasida bu mu bindoon jox ko ko, naa ko fa hudda tarfaka laa tafxas aqi abadan wala takunan tuaadi man yuaadika. Yooyu yëpp xaju fi nag.
Dañ ko firi de balaa ngaa dem.
Mais non, fa hudda tarfaka mooy na nga damm sa xefu bët. Xefu bët nag bi mu doon wax, da ngay dégg mag ñi naan la bët bii nga yor nii di xool taxuloon muy wax. Mais nitu Yàlla dina am cër bu toll ni bu nit ñëwee toog ci yow, bu waxee dëgg di nga xam, bu waxee safaan di nga xam. Mu ne bu leen ko jàppee wala ko da nga damm sa xefu bët. Mu ne laa tafqas axi abadan, te bul doy dal mukk nit bu ñëw ci yow yaakaar la. Wala takunan tuaadi man yuaadika, ku la noonu bul ko noonu. Parce que da nga nekk position boo xam ne noonoon teg nit du la war, parce que yow yaay xaj ci ñoom. Yaa ngi dégg, maanaam ñoom ñoo xaj ci yow, mais yow xajoo ci ñoom.
Xajoo ci ñoom.
Mooy la mu waxoon Alaaji Abdou rek, la mu waxoon Abdou Diouf ni ko li ngay dégg li nga doonoo tax nga di ko dégg, soo ko doonuloon doo ko dégg.
Doo ko dégg.
Loolu nag réew mi képp ku fi am nit sopp ko, surtout ñi nga xam ne dañoo sopp ku mel ni Ousmane Sonko. Nañu xam ne Ousmane Sonko position bi mu nekk foog muy dégg ñu koy xas.
Faaw muy dégg loolu.
Foog muy dégg ay saaga, parce que ñëpp duñ ñu gongo. Wax na ko keroog Dakar Arena, yeneen bi moo ñu gën te dégg na lu ne, kon wax yee feneti leen ko. Moo tax patriotes yi léeg-léeg dama naan dinañ dem, mais day baax yenn saa yi même boo demee ci manifestation Ousmane Sonko, boo ñibbisee tegal discours bi dégluwaat ko. Parce que biir discours dina ci am yoo xam ni ay conseils lay doon, am na yoo xam ne ay directives lay doon pour ay militants am ak ay sympathisants am. Léegi nag su dee da nga nekk nag ci koo xam da nga koo sopp, nit ki boo ko soppee da ngay bàyyi xel ay bëgg-bëggam yi mu bëgg a àndeek yow. Parce que am na wax bu mu xam moo dafa kii wax ko, mais bi mu naan su ma déggee ñu naan jàpp nañ ko bokk ci ma, damay am lu ma metti.
Damay am lu ma metti.
Waaw, loolu nag boo àndee kilifa mu wax loolu, kon war nga ko moytu loolu di ko metti. Te léeg-léeg mu nekk ci position boo xam du mën a taxaw di ci am nu mu ci taxawee.
Nu mu ci taxawee.
Léegi nag daf koy wax di ko faral di répéter. Kon képp ku bokk ci moom, loolu da nga ko war a bàyyi xel. Neexul nag nga sopp nit, dégg ñu koy wax yenn yi. Mais da ngay xam ne li mu doon a tax mu koy dégg.
Kon ñu bañ a nekk ci werante yi.
Non, jaru ko. Nañ nekk ci débat d'idées. Ousmane Sonko def na 2 ans primature ba def bilan am teg ko fi ne. Xam la mooy politique bi, nga xool ñii fi nekk, est-ce qu'ils vont faire mieux? Am na beneen yoon bu mu entamé muy Assemblée nationale, la mu fay nekkee bu dee da nga ko bëgg a liggéeyal, la mu fay def ci ay réformes ak jëmmal Assemblée nationale ak cër bi Assemblée nationale war a am, nga ne ci. Surtout nag nga am koo xam ne nag Pape Ousmane dafa doon ko xam ne bu waxee fii balaa ngoon jot wax ji wër àdduna. Xam nga fi ne ni français lan la ñuy xataraayu lim naan France même bu gañee Sénégal, c'est l'Afrique qui aura battu l'Afrique. Démb ba tey français yaa ngi ciy wax.
Maa la ko wax.
Léegi nag problème bi mooy da ngay gis ay nit, ay Ivoiriens, ay Togolais, ay Camerounais di ci wax ji. Kontaan ci. Ñun dans notre pays am na ñoo xam ne du leen neex. Dafa am ñoo xam ni tout ce qui est Ousmane Sonko, même bu dee lu am njariñ ci réew mi la, duñ ko bëgg ndax fi wax ji jóge.
C'est vrai que ne commenté nañ ko un peu partout ah.
Si, bien sûr, parce que wax bi xam nga dafa wax ni.
Dafa mujj loolu sax daanaka.
Te nag c'est que dañ dul déglu. Xam nga, gis nga Pape, di nga am benn phrase mu am benn virgule buy changé phrase bi yëpp. Léeg-léeg nga am ci benn mot bu changé phrase bi. Xam nga dafa ni état sénégalais la yéene victoire, Sénégal la yéene victoire bi. Yaa ngi dégg, mais dani ci benn analyse politique bu gën a approfondie, c'est l'Afrique qui aura battu l'Afrique. Am ñu naan déedéet.
Boo xoolee composition.
Waaw, football bi union la nag, mais boobu xam la doon wax Ousmane Sonko dem na fii ñaata lañ toog Sénégal di casse fuite des cerveaux.
Équipe nationale bu France bi sax soo ko xoolee.
Boo ko xoolee africain da ciy gis sa bopp. Par exemple, je dirais par exemple Mbappé bu dugalee but, Camerounais la d'origine. Léegi nag dafa am loo xam nit ñi fañ ko teg yeggul foofu. Dafa am loo xam ni la moo tax équipe France mooy l'équipe la plus africaine des équipes européennes. Hasard la. Allemagne bi seen équipe commencé am ay nit ñu ñuul yàggul. Yàggul de, xam fa la commencé. Ci ay Mesut Ozil turc, ay Sami Khedira ba fàttali ko, te sax juróon na coow biir Allemagne. Yaa ngi dégg ñu naan allemand pure souche moo war a football seeni équipe ak yu mel noonu. Demoon nañ ba yenn championnat dañu doon limité nombre d'étrangers yi ñëw ci championnat. C'était pour permettre seeni jeunes mën a éclore.
Mën a éclore, ñu mën a assurer la relève.
La moo tax Marine Le Pen jotee woon fekk Mbappé il y a 2 ans ci ginnaaw, ba Mbappé naan Front National yàlla buñ gagné élection yi, parce que li mu doon prôné bokkul.
Mais ñoom loolu la ñu gëm ah.
Ousmane Sonko va plus loin parce que dañoo jàpp ni Afrique depuis l'Afrique que l'Afrique di traite négrière, colonisation yépp jaar fi, ñuy piller suñuy ressources ba léegi nii ñi ngi koy def, mais sous d'autres formes. Moo tax mu naan l'Afrique aura battu l'Afrique.
Te bi mu koy waxee moom si dafa ne après réflexion dañ ko war a pousser pour xool finalement besoin bi fan la nekk.
Ah, kan moo soxla moromam.
Moroom.
Ah, parce que toll na fi ay jamono na Afrique moo yëg, Afrique rek moo yëgul ni instant yi moo ayee. Foofu lay waxee, maanaam fa muy waxee nag léeg-léeg day xaw a sori ci ñenn ñi. C'est ça, parce que bu nee politiquement kon génn na ci cadre sport. Nga dégg nit naan non, lii sport la, sport dafa war a boole, mais ki la naan politiquement li mu wax nii, buñ daje woon ak Espagne amaana du ko wax. Bu ñu daje woon ak keneen ku dul ñu amaana du ko wax. Waaw, du ko wax. Mais contexte bi la. Sénégal France la moo tax mu particulier, la moo tax Sénégal yi demoon ba jàpp ni sax xanaa coupe du monde ñun ak ñoom dong la, amul beneen match. C'est parce que c'est un peu particulier moo tax. Léegi nag Waaw, ku mel noonu nag booy ànd ak moom Ousmane da ngay tangoo dékku.
mu jur coow. Sunu ministre bi ñu dénk wàllu sport, comme dugg nga fa nag.
Waaw, mais Xam nga nag Pape Ousmane.
yegg foofu. Et puis waaw, na mu kii yeeg na mu nangam.
Dëgg la, xam nga logique pour logique.
Maam Jaara Fam wax jaar fële. Aminata Touré ñëw tontu ca.
Xam nga logique pour logique, bi fi Ibou Fall attaqué physique ak accoutrement Yacine Fall, patriote yëpp la naqari woon. Man mi toogoon naa ni nit buñ ko tegee ci poste lu mel ni ministre, liñ koy àttee mooy bilan am ak na muy liggéeyee moo ëpp solo physique. Yàlla mooy bind nit. Man duma d'accord ci ñuy attaqué nit ci bindam ak na mu mel. Mun nañ attaqué nit nag ci xëy na diw na muy waxee nangam wala waxinam wala dox na ay mots yu déplacé wala langage am yaruwul yooyu, je suis d'accord, parce que loolu nit mën a rectifier la. Mais da ci am loo xam nit mënu ko rectifier, kenn bindul sa bopp.
Dëgg la.
Man nag te dafa am loo xam ne bassesse la, loolu laa ko tuddee. Parce que Ousmane Sonko wax na ko keroog ne ba ci yenn sobriquet yi, surnom yi ñuy jox.
Nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi. Mu ne Pastef ëpp na loolu. Waaw, léegi ndigalu Ousmane Sonko moom nu ñu ciy def? Mu wax mi ngi ko wax matagul 2 semaines ñuy songu physique ministre sport bi. Ministre sport xaar ko ci sport bi. Man d'accord naa nga ñëw ni ah, suñu journaliste yi dem États-Unis de entrée unique lañ am.
Ministre taxaw ci.
Taxaw ci.
Ndax bu Sénégal mënee football match feneen, ñu mën koo couvrir ji. Foofu lañ koy xaar. Gaa yaa ngi kaas naan bii yi accessible wul, quota bi nga xam ne fédération am na ko, ministre Waaw, dimbali ñu ci organisation bi nii, wala joueurs yi manqué nañ nangam seen hôtel, wala joueurs yi ni ñu leen di traité États-Unis nangam ak nangam.
koy joxe.
Foofu la ñuy xaar ministre, xaaruñu ko ci sañse bu rafet. Te nag bu fi toogoon di sañse sañse bu rafet te liggéeyul dara, ñun ñooy xëy naa ko moom solo ak sumee ko rek la tal, talul dara. Man fi ma koy xaar mooy liggéey bi. Bu ñu demee Coupe du monde bi ba ñibbisee ak jàmm, ñu xool ba xam. Parce que Parce que nag Khady Diène am na lu mu fi bàyyi, mooy dem ñëw naan dese naa wecce, terewul nga indaale trophée.
ndax atteindre na objectif am.
Li gars yi daan yóbbu yem quart de finale ni xaalis ba jeex na, yow nga dem ba finale indi weccet. C'est ça un bon ministre. Léegi moom mi ko wutu, man foofu laa koy xaar. Est-ce que Khady Diène mos nañ toog fi naan sañse bee tax ñu def ko ministre?
Du tout.
Efficacité bi la ñuy wax. Ba mu génnee lu mu na def bilan, est-ce que da daan toog naan jour tel la ma sañse woon rafet na? Ñun fi ñuy xaar suñu ministre ëpp na foofu. Am déet?
Kon li Aminata Touré wax ne leen bàyyi leen, tontu leen par le mépris, te xam ni yow li lay xaar mooy résultat. Fexe ba tontu leen ci résultat.
Gis nga léegi nag Sénégalais imaginer femme bi ñuy wax ne bis bu indee fii Coupe du monde, est-ce que wax ji dina amati sens?
kon foofu
Te li may wax nii yëpp nag, ay waxu Ousmane Sonko laay tas di ko leeral de. Ousmane Sonko nee na ay sobriquet, ay tuddee ay tur ak yenn débat yi de bas niveau yi, Pastef ëpp na loolu, génn leen ci loolu, nañ nekk ci loolu jàmbaar. Te nag kilifa boo koy dimbali, bàyyil xel ay waxam surtout. Te nag dëgg la nag, cofeel kenn mënu koo contrôler. Te nag ma wax benn affaire de, Pape Ousmane. Pastef, est-ce que posture bi ñu yor ci réew mi ñi ngi koy bàyyi xel? Man je parle des militants et sympathisants.
Ban posture?
Maanaam politique Sénégal bu egsee fii nga am majorité Assemblée nationale, ñi naan crise institutionnelle day amam du am. Maanaam bu rapport de force amee, fan lay féete? Dama tax Ousmane Sonko naan ñun ñoo yor caq bi, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Yow mi nga xam ne massifié nga ba prouver que ni am naa majorité Assemblée nationale, ak ki nga xam ne mi ngi am lu muy samp, bokku leen. Parce que nag gis nga Pape, boo jàngee marketing, dañ naan la boo créé produit ba génne ko ba teg ko ci marché bi, client yëpp xam ko, nga xam ne yow soxlaatoo def publicité. Ko dem marché moom lay laaj. Xam la moo la dese? Fidéliser ses clients.
Fidéliser ses clients.
Mooy lan? Fexe ba produit bi heure bu demee marché, ku ko jënd nam daan béggee démb noonu lay continuer di béggee, nga fidéliser ko. Foofu la Pastef toll. Mais tollul ci fekk gis nga ñenn ñi lay woo ci yenn débat yi, saa moom ñoom la arrangé. Crise institutionnelle wala xëy jël Ousmane Sonko sànni ko yenn baat yu ñaaw yi, kërën kërën ak yu mel noonu. Bu ko defee gars yi jug réagir wala nga fayu. Bu ko defee procureur même buy jàpp du jàpp waa ji, donc dala ciy boole. Bu ko defee Ousmane am lu ko metti comme na mu ko waxee. Objectif bi loolu la.
Ah, mooy yaa ngi waxaale ak ñi nga xamante ne bi ñu déggee wax ji ci Abdou Aziz Diop dañoo jóg.
Non, xam nga Abdou Aziz Diop li ngay ñaawlu ci wax ji, peut-être terme yi c'est déplacé, mais dafa am façon tontu boo xam boo ko tontoo.
Justement, ci tontu yi laa wax.
Waaw.
C'est pas proportionnel comme on dit.
Waaw, am na noo koy tontoo, li nga koy xasee yow yaa ngi ci. Am déet? Li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek, nit boo ko nee dof nga, bu ngeen jotewaatee yaa ko tooñ. Mais léegi est-ce que ki nga xam toog na jël baat yi toll noonu teg ko ci kilifa gu toll nii, yow ñaanul baat yi nii du yoon, c'est déplacé, parce que Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi, mise à part notoriété politique bi, président Assemblée nationale la. Am déet? Mais kon est-ce que war ngaa yegg ci jël même baat yi nii da nga ko koy delloo? Loolu la Ousmane Sonko di bañ. Te nag nga xalaat ni kii lan la ko Ousmane def ba mu yëkkati baat bu toll nii di ko teg. Te nag jàmbaar boo jiitoo di nga dégg sa tànk yi dëng na, ñëpp duñ la bëgg de. Xam nga ñun Sénégal dañoo tumuranke benn affaire, Pape Ousmane, mooy nangul nit.
Nangul ko.
Nangul ko. Fii Sénégal même boo nekkee ci koñ boo réussir di nga dégg ko taxa fay naan gars yi ay dóorkat lañ, diw affaire am leerul. Dina am ko ko wax, mais dina am ko xam ne par contre lu mu la gis nga gën a dem mu gën a kontaan. Ñooñu nag bari wuñu. Ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ni dinañ xool naan ah Pape Ousmane kii fii la nekkoon ñun, tey ji xool ko 4-4 la yor, kii gars yi seen affaire leerul, diw am na lu muy def, diw nangam ak nangam. Dafa am ñu mel noonu. Du ñàkk. Ñëpp duñ ñu waaw. Léegi nag buñ nee politique, Ousmane fekk fi ñoo xam ne politique nañ lu ëpp 20 ans muy doog a ñëw, am luñ amul, mais jàmbaar ñëpp duñ ñu waaw. Te nag nee naa la li gën a traumatisant ci retraite politique ci la bokk. Xam lu tax? Da ngay nekk jeune, leer nañ dese nga ay at ci kanam bu la Yàlla mayee wér, njort nga ne yow sa carrière politique des na lu bare bari, te pour nga nekk maire problème la. Nga gis koo xam ne fii la la fekk tey jii, wax ma la falu, mais day joxe nit ñi di ko fal. Sa problème mooy kii lu ko nit ñi di toppee. Ba sa xol oyoful, au lieu nga jéem a xool yow nan nga mën a def ba jàngee ci ba mën a am foo tegu, doo ko def. Da nga naan naa ko xëcc mu ànd ak man daanu.
Moo tax ngay dégg penc mi, da ngay gis nit ñi yéen ay sàcc ngeen, ñu ne waa ñun nangu nañu, waaye du ñun dong. Moo tax ngay dégg ay dossiers yu mel ne ASER, loolu dong la. Dañu bëgg a gëmloo nit ñi que ni ñii di woote jub jubal jubbanti, ñun ak ñoom a yam. C'est ça le message, loolu kese la de. Parce que Ousmane Sonko, ñoom xam nañ ni li tax nit ñi jox ko bopp bokk na ci bi mu ne def naa 15 ans impôt et domaine.
Et domaine.
Mosuma lekk dërëm bu moom moomu. Lii lañ bëgg a génnee ci bopp sénégalais yi. Moo tax état xool nañ Ousmane, dañ leen nguur gi fi nekkoon, bu ñu amoon lu tolloo tarfatal ay na ci détournement wala dara malversation bu jëm ci Ousmane Sonko, kenn waxatu ko. Mais foofu amul, léegi dinañ xool ay ñoñam. Moo tax ngay dégg ay Maïmouna Dièye, ngay dégg ay Fatou Diouf, Jean Michel Sène, maanaam pour war a gëmloo nit ñi que ni moom bu dee jub na it, ñi mu àndal jubuñu. Duñ bàyyi.
Léegi ñoom nan la ñuy def, ñoom parti bi, ba gérer cette communication? Parce que ni ngay waxee nii, c'est comme da nga ma bëgg wax ni tamit tey on a libéré la parole, ku nekk moo ci am accès. Am na ñoo xam te ne à la limite sax su dee ni dañuy xaar peut-être parti bi décider ñan ñooy dem ci débat yeeg nangam, loolu pratiquement da nga naan sax amu ci, ndax ku jug am nga possibilité, soo waxul bind nga, soo jaalu sa réseau, maanaam possibilité yi ñu mën a jaar pour wax dafa bëri. Pour yow dafa jot ci Pastef mu encadré yooyu yëpp, wala boog da ngaa gis beneen formule bi permettre au moins ci communication bi ñu mën ko.
Xam nga Pastef am na SN comme Léegi muy Amadou Ba.
ñu mën ko gérer.